Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi ñuy topp ci seen web TV Al Azhar Touba.com, delsi nañ ci seen jotaayu Al Academia tey ji ngir dalalaat fi gan gu tedd gu baax muy sëñ Babacar Faye. Amoon nañ ci ginnaaw ab jotaay boo xam ne ñoo ngi ko jëme woon ci xeeti yenn ci produit yoo xam ne xëy na ñu bari umpale nañ ko, ñu koy faral di jëfandikoo, di ko fekk ci barab yu bari yu wuute, te yu ca bari am nu mu mel, te yooyu yëpp it mat naa xam ngir gën di mën a xam jëfandikoo ko. Bu fekkente ni mënta ñàkk jëfandiku it, suñ dikkee ci waxtaan wi, sëñ Babacar danañu tegtal loo xam ne danañ ko mën a jëfandikoo ci loo xam ni danañ ca am ak sakkanal ci suñu wér-gu-yaram, ba noppi it mën caa amee tawféex bu baax a baax. Kon sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellusiwaat ci jataay yi nga xam ne dañ ko sàkku woon ngir gindeekonte ci yenn ci ay xeet yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci Sénégal te mun ñoo jural ay loraange ci fànn yu bari, comme niñ ko amee sunu jataay bi weesu. Waaw.
Ci Sénégal rek la wala wër na àdduna?
Waaw, xam naa ne li ma ne ci Sénégal, maanaam li ñu gën a jege rek, waaye produit yi comme cosaanoowul Sénégal, mën nga ne daa wër àdduna bi.
Kon wër na àdduna.
Waaw, te ñi koy defar it ñu am doole lañ, ñoo xam ne liggéeyuluñ pour benn réew wala ñetti réew, pour àdduna bi yëpp tax ñu jóg. Waaw.
Jërëjëf sëñ Babacar, mel na ni kon sunu jotaay bu njëkk ñoo ngi ko amale woon ci produit bu ñuy wax glutamate. Defoon ci waxtaan wu am solo, am ak ay leeral yu am solo. Tey nag ñu bëgg a ñëw ci ab nattangoom wala doomi bàjjanam mbaa doomi nijaayam, ñu koy wax aspartame. Sëñ Babacar, lan mooy aspartame ak luy cosaanam, fu mu bàyyi ko?
Ah, jërëjëf bi nga ne naatangoom doomu bàjjanam, ndaxte ren tey jii produit bi ñu waxtaane nii, ñu tuddee ko aspartame, nga xam ne ay xeet yu bëri la. Dañ cee jël benn exemple bi ñu koy woy aspartame, am na yeneen. Moom la tubaab di wax édulcorant, maanaam ay xeetu produit yoo xam ne mën na yokk melokaan wala mu yokk cafko ci anam yenn. Bii nag moom cafko gi muy yokk mooy cafko suukar. Waaye ñun xam nga suñu gëstu dafa néew lool. Yenn tamit si suñuy aada am na loo xam ne jëlu ko en charge, ba tax xam ne ba nga xam ne Sénégal ñoom jàpp nañ ne lépp lu saf suukar rek suukar la benn. Jàpp nañ ne tamit lu saful suukar du suukar, te science suukar yëpp safuñu suukar, te bëri na lu saf suukar it du suukar. Benn tey ci produit bi ñuy waxtaanee tey, suukar la saf waaye du suukar, Muy aspartame.
Muy aspartame.
Waaw, nga xam ne benn poudre bu weex la, comme ni suukar weexee, weex tal, wante dëgg dëgg suñuy wax lu mu doon ci chimie xorom la. Donc ñun xorom la ñuy jël di ko suukare ataaya ak yeneen ak leneen ak lu ni mel, jàpp ne suukar la ñuy jëfandikoo. Nga xam ne cosaan ni dëgg dëgg produit bi mën nga dem ba États-Unis, waaye dina yéeme lool ci biir waxtaan fa ñu ko sàkkee dugal ko ci li ñuy jëfandikoo. Am na ñoo xam ne dañ leen ko fay tere te ñoom ñoo ko defar. Waaw, produit bi bi ñu ko sàkkee, benn société bu mag moo ko sàkk, société boo xam ne léegi sax Monsanto jënd na ko, mooy société bi nga xam ne moom mooy defar li ñuy wax les produits transgéniques, maanaam fexe ba gàncax gi bu daan def 3 weer, 2 weer lay def daal di mat. Donc la ñuy wax transgénique, OGM. Ñoom ñoo jëndaat société boobu. Wante produit bi que ki doon saytu pour defar produit bi, li mu doon wut du woon suukar, da doon wut produit boo xam ne mën na ko aajowoo ngir faj lu ñuy wax cancer ak lu ni mel. Wante xamuñu tombe la wala lu ni mel, ñu ñam ko mu saf suukar. Bañ ko ñamee mu saf suukar, ñu ne suukar kat ngir nga am ko da ngay bay ay gàncax, canne à sucre wala lu ni mel, ci ay kilomètres, jël ay lu mat junni junni nit ngir nga naj ko génn ci ndox mi, boo ko jëlee am ci suukar. Lii nag moom da ngay làqatu sa biir laboratoire, jaxase ay xorom, Am si xorom si cosaanoo mu saf suukar. Donc mooy gën a jàppandal, gën a moins cher, te li ci gën a yéeme, gën naa safe sunu suukar bii 200 yoon. Mooy bu njëkk ba. Bu bees bi xewaat, ñu koy wax super aspartame néotam, gën naa safe bële 40 yoon.
Néotam. Bu mujj bi.
Bu mujj bi. Wante ba mu ko créé, ñu daal koy dugal, scientifique yi jël ko, testé ko ci ay rab lu mel ni ay jinax ak lu ni mel. Xam naa sonal nañ jinax lool. Biñ ko testé, gis ne mën na jur ci ñoom ay forme cancer ak yeneen i xeeti jàngoro. Ñu tere ko États-Unis 16 ans, 16 at. Wante beneen président bi ñu ko sopparñee, sopparñi waat, sopparñi ba dégg nga maam, ñu am président bu kàccoor mu ñëw, Ronald Reagan, ka ko doon tere mu dàq ko, toftal fa xaritam. Te xarit boobu lu mbir mu yéeme da ci am. Bi mu ñëwee ba siiwal produit yi ci àdduna bi, la fa daal di jóg, daanaka dafa fay at sax dem wéyal liggéeyam feneen. Mu mel ni comme moom benn jubluwaay la amoon, mooy wéyale produit bi ci àdduna bi. Donc foofu la cosaanoo.
Ñooy xare la woon rek.
Ñaayu xaare la woon, waaw. Donc bi àdduna bi yëpp jëlee produit bi nag, commencé di ko jëfandikoo, ñu daal ci commencé defaat yeneen gëstu. Ne woon naa la ci njëlbeen fa mu cosaanoo, am na ñu xarañ ñu fa nekk, dañ leen koy tere. Fi mu ne boo jëlee Air Force One, nga xam ne mooy avion bi état président Amérique di war, officier yi koy dawal, kuñ ci saytu sa deret gis ko ci, dañ lay indil ay jafe-jafe. Dinañ ci jëm lu tax. Donc foofu la produit cosaanoo. Donc Amérique la cosaanoo. Toog nañ 16 at di ko tere pour ñu mën ko di ko jaay, di ko commercialiser. Mais dem nañ ba jëmi jamono, nit ñëw fexe ba dugal ko ci alimentation mondiale. Donc law na àdduna léegi. Néew na ku toog suba ba ngoon te jëfandikoowul produit bi, comme produit bu njëkk bi njëkk a waxtaane bii it. Buñ demee ba ci biir, da nga gis noonu la lawee ci àdduna bi. Yaa ngi jëfandikoo produit bi sax te yëgoo ko, waaw.
Ne xam naa laajaguma la sax, waaye maa ngi ñaan Yàlla na doon produit bu baax de. Waaye loolu moom, fu ñu koy fekk fi mu nekk nii, aspartame boobu?
Waaw.
Xorom si nga xam ni saf na suukar.
Ah, jërëjëf. Xorom si nga xam ne moom ñun suukar lañ koy wooye, li gën a siiw Sénégal dañ naan suukaru jabet bi. Am na ci yeneen forme nag, mais loolu ci gën a siiw, suukaru jabet bi. Maanaam ñi am jabet dañ leen koy bindal. Kon mën nga jàpp ne mi ngi ci garab yi ñuy jël pharmacie. Waaye bu ci yemoon, dañ naan ñeekat dañoo ñàkk pexe. Waaye lu ëpp ci li ñuy wax supplément vitaminé, maanaam ay garab yi nga xam ne yokk vitamine ca pharmacie, ma nga ca biir. Loolu mooy wàllu pharmacie, kër docteur ak yeneen xeetu garab tam ma nga ca biir. Sirop yeeg lu ni mel tam saf suukar yu ci bëri am na ci biir. Wante soo ñëwee fii, nga jël sunum réew rek, Sénégal, néew na léegi nga génn ci mbedd mi jënd café Touba te ka nga ko jëndal la, ka la ko jaay xamoo ko te defu ko ca. Da nga déggoon ca ginnaaw ñu naan suukar chinois bi, ndax yomb gi mu yomb.
Waaw.
Ndax xam ne as lëf nga ciy def rek mu saf sap. Néew na nga jënd jus ci mbedd mi te newu ca. Chips bi saf suukar moom lañ ko suukare. Mais li ci gën a law nag mooy li ñuy wax les boissons synthétiques là, yi nga xam ne boissons yi nga xam ne pëndëx la wala ci ndox. Yi nekk pëndëx moom daanaka yëpp aspartame wala xeetam moom lañ ko suukare. Moom amul benn boo xam ne moom lañ suukare sunu suukar bi. Firnde gi moo di da nga ciy jël ay gramme nga def ko ci ay litre ndox mu saf sàpp ak suukar. Loolu mooy war ne moo ca ne. Boisson yi ne fii tamit, nga xam ne mooy daw Sénégal jëm ci ay orange kii, ay Fanta ki lu ni mel, li ci bëri moom lañ ko suukare. Wala buñ ko suukarewul lépp tamit, dañ naan la 30% naturel, maanaam kon les 70% ci xeet yooyu lañ def jaxase ko ba am boisson bi. Donc yooyu yenn la ci ay ñam yoo xam ne ay chocolat, ay tàngal yu ñuy jaay ci réew mi ak àdduna bi yëpp, li ci bëri moom lañ ko suukaree. Nga xam ne yomb gi mu yomb, nga xam ne da ngay dem ci laboratoire bi jaxase ay xorom rek, xorom yu jàppandal, am ci lu saf suukar, nga xam ne la nga cay jëfandikoo pour mu saf lu néew lay doon. Moo tax confiserie yi di ko utiliser, ñiy defar gâteau di ko utiliser, ñiy defar sirop, jus, ay médicaments, ba wàll si sax sunu café Touba gi.
Waaw. Yow sëñ Babacar, li nga wax yéeme na. Yow daa mel ni li wa tax réew mi ñëpp xoromu léegi, moom ñëpp saf xorom fi mu nekk nii. Waaw, léegi loolu ndax dana am répercussion, maanaam am na benn conséquence, maanaam jeexit bu mu mën a am ci doomu aadama, ci anamu surtout wàllu wér-gu-yaramam, wala bu fekkee am na yeneen jeexit yoo xam ne it mënees na koo gis ci kuy jëfandikoo ko, wala it est-ce que fréquence bi nga koy jëfandikoo it da ciy jouer dara, wala mi ngi aju rek ci jëfandikoo gi nga koy jëfandikoo?
Ah, jërëjëf. Fréquence bi am na solo. Xam nga Biologie, chimie noonu lay demee. Maanaam ngay cof ci mbir day daj, mën naa dajaloo sa yaram ba indi la tolof tolof. Am na yoo xam ne loo ca cof mu lor la, am na ñoo xam ne il faut nga jël ci quantité bu bëri. Bii nag ay jàngat wane na ne cof gi nga koy cof te nga xam ne ñun fi ne daanaka saa yu ñu xëyee dañ ciy ne, mën nañu indil ay jafe-jafe. Ñi nga xam ne dañ ko allergique nag moom lañ ci cof lu mu néew néew rek, bu njëkk bañ cee cof mën nañ caa mucc, may bu ci beneen cof toppaatee rek ñu am problème. Donc produit donc noonu lay dale ci. Donc nit ñi tamit yemuñu doole. Am na ñoo xam ne mën nañ ko jëfandikoo ba wàcc liggéey du leen wàññi dara. Am na ñoo xam ne bu ñu ko laalee lu néew rek am jafe-jafe. Waaye li ci gën di am solo daal moo di produit bi day indi ay jafe-jafe ci anam yu bari. Anam wi ci njëkk moo di dañ koy jëfandikoo ngir am suukar, ndax sunu yaram yi dafa aajowoo suukar. Soo gisee tey mu mën a banque samay loxo, mën di wax ak yow di xalaat, c'est parce que sama yaram dafa soxla suukar. Suukar soosu mooy carburant bi nga xam ne moom la yaram bi jëfandikoo ngir muscle yi waral li may def mën a antu. Bu ma manqué suukar léegi tey ma tëdd mën a tàlleeku. Bu suukar ëppee tamit damay indil ay jafe-jafe, maanaam li ñuy wax jabet. Léegi nag comme sama yaram dafa soxla suukar, man may jëfandikoo lu saf suukar te du suukar. Li ci topp moo di lan? Faaw yaram wuti suukar. Nu mu koy wute moo di xiir la ci lekk. Donc day yokk sa appétit. Luy yokk appétit lan la lay jural aw yaram? Nañ ko waxoon ci produit ba la weesu, lépp loo xam ne day yokk yaram mën na yokk tension, mën na yeneen xeetu jàngoro yoo xam ne yaram wi moo tax nga am ko. Donc loolu benn la. Bi ci des, am na ñoo xam ne dañ ko sensible, da leen di jural ay cancer. Mën na jur cancer tamit. Loolu ay études yu ñu def ci ay jinax, seetlu ko ci ay nit yoo xam ne dañoo tàmm di ko jëfandikoo tamit, gis nañ ko ci. Ndaxte da ngay gis li ëpp ci scientifique yi nga xam ne ñoo koy layal, li ci ëpp ci ñoom ñoo koy jaay. Donc maanaam ñoom juge lañ ak parti. Lépp ci ñi koy layal dañoo bokk ci ñi koy jaay. Mooy ñi nga xam ne xereñ nañ ci loolu. Temps yi rek am na émission bu am solo bu ci amoon ci RFI. Nga xam ne soo gisee docteur ba koy layal, ña koy defar ñoo koy fay. Kon ndax moom kàddoom mën nañ cee sukkandiku. Wante ñeneen ñi nga xam ne def nañ ci ay gëstu, nee nañ soo koy jëfandikoo mën na jàpp sa yuq gi ba mu jural la xeetu fàtte yoo xam ne dafa yéeme, mel ni ku am ay xeetu feebar yi fi amoon, maladie de la vache folle ou maladie d'Alzheimer. Nee nañ même ñooñu sax buñ ko amee bay jëfandikoo suukar tam day yokk seen maladie yooyu. Ki nga xam ne dafa am jabet, nga xam ne mënu koo ñàkk, dañ ne moom it am na jeexatal bu muy def ci yaram, waaye moom xanaa mu bàyyi suukar carrément, waaye bëggee jëfandikoo suukar moo tane ci moom muy jëfandikoo beneen suukar bi. Te am na sax scientifique yu ci d'accord, ndax comme que produit bi c'est cancérigène, maanaam di faj baaraam bu rëq far damm sa baaraam sa loxo, kon dina day yéeme. Ñoom it buñ koy jëfandikoo dina leen indil ay tolof tolof ci ñaari anam. Benn bi mooy ni muy def nit ñëpp, mën leen jural cancer ak lu ni mel, mais bi ci des, boo koy jëfandikoo dem di saytu sa taux xorom, maanaam glycémie, taux de sucre bi nekk sa deret, day nax ki def test yi. Donc day lëndëmal ki nga xam ne danaan la yow kat mooy tundikul suukar, yaa ngi point rouge, yow kat defal nànk am ngay trace. Loolu day yàq analyse yooyu, mu indi beneen jafe-jafe. Donc mbir mi mën na laa jural yaram, te luy jur yaram mën na indi maladie cardiovasculaire boo mënti wax, ay hypertension, ay maladie ay cardiaque ak lu ni mel, ay feebaru sidit ak yeneen. Te lépp luy jur feebaru sidit tamit mën naa tëleel nit, wax nañ ko ca njëlbeen. Du xeetu du caageenu produit bi mooy tëleel nit, mais comme que mën naa jur hypertension, kon mën naa dem ba tëleel nit. Mën na tam indi ay problème mu bët, ndax tamit luy indi hypertension tam mën naa jàppi bët. Mën nañ ko toppee noonu ba mu mujj jàpp cër yëpp. Kon produit boo xam ne non seulement produit cancérigène la, mais mun naa jàpp cër yëpp ci yeneen anam. Donc produit bu dangereux la. Am na ñoo xam ne sax dañ koy tuddee le mal caché du siècle, tolof tolof bi gën a rëy ci adduna bi mais nëbbu.
Moom aspartame.
Mooy aspartame. Waaw, te soo gisee sax société bi ma tuddoon ci émission ba la passé, nga xam ne moo doon defar glutamate nekk Ajinomoto, léegi dafa dugg ci defar aspartame bi ba nga xam ne fi ñu toll nii moo ci champion du monde.
Ajinomoto moom yéeme na.
Waaw, nga xam ne kon moom daanaka xeetu produit da cee spécialisé ba noppi, te saa yu noppee rek wut na ay kàngam yoo xam ne xarañ nañ ci adduna bi ba ñëpp a ràññee leen, mu ne leen layal leen ko.
Te gars yi mel na ni moom xaalis boo xisee yor rek loo bëgg a laylu dana layu.
Mu sotti.
Ah, kon de xam naa ne ñu it Loolu doy na waar, ndax bu ñu boolee yii yëpp te lenn lu ci nekk bu ñu dégloo sa wax day mel ni li mën a jur ci ay tolof tolof bari na. Mën nañoo gàllankoor comme la ñu waxoon ca émission bële jàll rek. Mën na téye nit ki, gàllankoor ko ci wér-gu-yaramam. Muy baagante. Nga xam ni activité normale yi mu waroon di def nii sax dootu ko man na mu ko waroon a mënee, ndax mi ngi dem hôpital, mi ngi dem saytu ji yaramam ba noppi it jotam googu jëmmam li dal ci kawam ak it alalam aussi mu koy ñàkk. Ngir rek jël yoo xam si xëj na waru ko woon a jël. Mën na ko it gaar ba indil ko sax faatu. Mën na ko indil. Te loolu nag doon na loolu xam si xam naa ne kon moom vraiment urgence nationale wala boog internationale la war a doon, mondiale la war a doon. Urgence nationale pour nit ñi xam ko, ndax ñun ñëpp bu ñu maasee feebar, wax dëgg Yàlla, li nit ñi soxlaati, économie bi koy taxaw, leneen ak leneen ku koy taxaw, dootuñu ko xam. Waaye léegi kon sëñ Babacar, lan mooy solution yi fi mu nekk nii kon? Ginnaaw xam nañ problème bi, xam nañ ci fi ñu koy fekk. Léegi ana nu ñu war a def fi mu nekk nii, lan mooy solution yi?
Waaw, xam nga solution bi, ginnaaw ñun dañoo dénkaane suñu biir suñu noon. Suñu noon maanaam ñun jéemuñoo gëstu, jéemuñoo def dara, te ñu tëdd nelaw rek, lu ñëw ñu consommé ko. Donc jël nañ suñu biir bi ñu dénk ko suñu noon, niñ ko dénkee yeneen fànn it. Léegi li ci gën a urgent maanaam moo di nit gi di def attention su gisatee benn produit boo xam ne mun koo ñàkk, mu jéem a gëstu xool ci yan anam la ko war a jëfandikoo. Ma jox la masalam, soo jëlee ku mel ni ku jabet, produit yu mel ni aspartame, saa yu ñu ko exposé plus de 30 degré day soppandiku di joxe ay alcool ak yeneen produit yu mën a joxe cancer. Te da ngay dégg ku ne man kat damaa jabet, soo ataayee kaas bi defal ma ci sama suukar, te produit bi warta tàng. Léegi firnde gi moo di gis nañ ay militaires yoo xam ne ay américains la ñu demoon Irak, ñu doon naan benn boisson light, boisson allégée, maanaam moom lañ suukaree xeet gi, mais boisson bi dañ ko tegoon ci naaj wi, te foofu xam nga température bi day dem ba plus de ay 40 degré. Soldats yooyu bi ñu ñibbee, ñu bëri ci ñoom dañoo am ay problème mu cancer ak yeneen xeetu jàngoro yoo xam ne ñu bëri ci ñoom da leen lor. Ba tax sax ay gëstukat def rapprochement bi, defaat ci yeneen gëstu. Nga xam ne kon war nañ def attention ci di xool li ñuy jëfandikoo, lire étiquette yi, nga xam ne sax léeg-léeg du la ci muccloo, ndaxte ay fraude am na. Nga ne kaane ngi ci mbir mi te defoo ci kaani, wala kaani amu ci ngir te dëxëñ nga ci kaani. Donc li gën a am solo moo di produit yi nga xam ne dañ koy jéggaani, ñu xool ñun naka lañ koy defaree. Xoolal li ci gën a siiw moo di boisson yi. Alors que suñu borom sàkkal nañu fii ci réew mi, suñu jëlee Sénégal rek, ay xeetu boisson yoo xam ne non seulement dafa neex ci làmmiñ, mais da lay faj. Ku ci mel ni sëriñ bi digtal ñu ko, ay junjeer, ay bisaab ak lu ni mel. Donc ginnaaw boo xoolee étiquette yi di ko moytandiku, maanaam ngay jëfandiku boisson yi cosaanoo ci réew mi, di ko jéem a suukare suukar bi nga xam ne sax moom lañ am, ñu ne moo tane, te am na ñu si def ay gëstu gis ne am na ñenn ñu ko ci yokk ngir ñu ne sa suukar a gën a saf. Nga xam ne kon mucc jafe na. Waaye kon dañoo war a xoolaat suñu bakkan te defi gëstu nag ñun tamit, ndax am nañ ay université, am nañ ñu xarañ, te tamit ñuy ñaax ñi nga xam ne suñu borom da leen joxub koom, ñuy tànn comme ni ko Europe di defee, jël ci ñenn ci ñoom di leen defloo ay gëstu ci ñam yi fiy dugg, ñam yi ñuy jëfandiku, ak tamit ay palliatif loo xam ne buñ ko jëfandikoo mën na remplacer yële. Donc loolu rek laa fi gis solution, ndax ginnaaw ñun dañuy nelaw dénk suñu biir suñu noon, solution day jafe lool.
Xam naa ku dénk sa biir sam noon day Yàlla bu mu la tookee. Sëñ Babacar, leeral yi am na solo. Leeral yi am na solo, te it joxe nga ay piste yoo xam ne si it buñ ko toppee wax dëgg war nañu mën a gis solution. Mën nañ gis solution. Kon nag dafa mel ni tey lii lañ leen indiloon ci seen jataay Al Academia, mu jëm ci benn produit boo xam ne si daanaka looy jëfandikoo rek daanaka mi ngi ci. Te moom lu yéeme la laa xam ne si xam naa ni mu may yéeme danañ yéeme ñu bari. Xorom su saf suukar moom. Mel na ni doy na waar. Mel na ni sax sénégalais yi ñëpp a saf xorom léegi fi mu nekk nii moom ñëpp a xorom. Waaye nag it bu yemoon ci xorom gi rek mu baax. Waaye mel na ni mën nañoo andil ay tolof tolof ci anam yu bari, ci wàllu wopp, ci wàllu tële, ci wàllu sax bakkan des ca. Yooyu yëpp mën na ci am ba noppi moom xam naa ne alal du ko fekke, sa xaalis du ko fekke. Kon nag war nañoo jéem it jéem a góorgóorlu ba téyel suñu biir bi bañ ko joxati sunu noon. Ndax sab noon moom ku ko jox sa biir bu moytul mën na laa tooke. Kon suñu biir bi nañ ko nanguwaat te xeex ak suñu bakkan nag. Te fas yéene it góorgóorlu ci xam-xam ba ñoom ni ñu fexee fexe fexe ba fi mu ne doon ñoo xam ne si ay producteurs lañu.
Ñun ñu bañ a yem ñun ci consommateur rek. Ñëw daje ci penc mi doon di seetaan, nañ dugg ci géew bi, fexe jéem a def dara ngir aar suñu bopp, aar suñu askan, ak it fexe it exporter lu baax li ñu am ñun. Ginnaaw lu baax rek lañ sañ a def, ñu fexe ba yaatal ko ci àdduna bi, yaakaar naa war na mën a nekk. Kon sëñ Babacar, sa kàddu gu mujj.
Ah, xanaa di jaajëfal alazhartouba.com ci jataay bi. Am na occasion bi ñu may ñu mën a leeral yenn ci ay xeetu ndëgg sërëx yoo xam ne sunu noon mooy ko teg sunu yoon, di ñu indil ay tolof tolofu wér-gu-yaram. Donc mën fexe ba duñ mën a jaamu Yàlla na mu waree. Donc di sant bu baax tey ñaan mbokk taalibe yëpp ñu jublu ci xam-xam, di gëstu, di gëstu. Bu ñu leen junjee mbir, buñ jógee ne xaaral lii kat kii li mu wax ni fu mu ko teg, def gëstu. Tey xiirtal tamit ñi nga xam ne am nañu moyen, ñuy dimbale scientifique yi nga xam ne ñoom d'accord nañu defar lu baax, comme ni ko européens yi defee, américains yi di ko defee, ñu mun ko defee ci Afrique, ñun tamit di ko jéem a yaatal ci àdduna bi. Fexe ba produit yi nga xam ne maam moo ñu ko fi bàyyiloon te amuñu woon benn tolof tolof, sunu maam yi daawuñu am yenn xeetu jàngoro yi am léegi, ñu fexe ba di ko jëfandikoo, bañ a topp suñu bakkan.
Jërëjëf sëñ Babacar, yaakaar naa appel boobu mbokk yi dégg nañ ko. Kon ñoo ngi leen fii lañ leen di tàggatoo, di leen jox dox di daje ba jeneen jëmmi jamono, incha allahu rabbi, ak sëñ Babacar, ndax bari na yeneen yu ñu war a waxtaanee waat, incha allahu rabbi, bu ñu ko suñu borom mayee. Kon ñoo ngi leen di tàggu fii, di leen ñaanal, di sàkku it ngeen dolli ñu ay ñaan, di sant bu baax it mboolem équipe alazhartouba.com ak sunu techniciens yi nga xam ni seenu farlu ak seen taxawaay moo waral tey jii ngeen mën a jot ci waxtaan wi ni ngeen ci jote ci anam yooyu. Kon ñoo ngi leen di tàggu foofu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.